Salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk seen Xarala Academy, tey suñu vidéo dañ leen si bëgg wan naka ngay installer les prérequis, maanaam pour ñu continuer formation bi dafa am ay mbir yoo xam ne dañ ko war a installer, maanaam environnement développement bi dañ ko bëgg a defar ba mu pare. Léegi premièrement moom mooy Python, moo nekk nii. Da ngay dem ci site bi python.org, nga def download, nga daal di xool sa système d'exploitation, nga daal di koy installer. Léegi beneen bi topp mu benn outil bu may conseil bu baax, muy Git SCM. Voilà, surtout bu nekkee Windows nga yor. Bu nekkee Mac, Linux, t'as pas besoin de l'installer parce que ce terminal déjà commande yëpp am na foofu. Donc bu nekkee Windows nga ñëwal fii, nga daal di installer Git SCM. Da ngay taper Google Git SCM, premier lien, nga daal di koy télécharger. Voilà. Beneen bi stop moom mooy éditeur de code bu ñuy utiliser. VS Code laa doon bind, mu def S Code, dama juum. Bon, ok, VS Code la ñuy utiliser, moo nekk nii. Bu ko defee yéen aussi ngeen installé ko. Léegi d'accord, moo nekk nii, ku nekk mu installé ko. Benn affaire bi stop mooy dañuy récupérer benn projet bu ñu defoon, mooy projet bu ngeen fàttalikoo, projet bi ñu defoon ci Django, mooy ñu defar benn contact, voilà, gestionnaire de contact. Léegi projet boobu la ñuy jël daal koy defal API REST. Moom moo nekk nii, comme ni ngeen ko gisee. Bu ngeen ñëwee ci github.com xarala-xarala221-Django phonebook. Ok, léegi damay copier kii bi, lii laay copier rek. Bul neexee tamit nga cliquer fii, nga daal koy télécharger, mais man lii laay copier parce que dama bëgg a def benn dossier. Ok, donc bon, yaay xool fu la neex nga def ko. Man nag fii laa ko bëgg a def. Bon, damay def git clone. Git dinañ si ñëw bu baax, wan leen mooy lan ak tamit lan mooy njariñam. Bon, damay koy renommer Django Phonebook API, Phonebook API. Léegi muy ñëw, par exemple day jël projet bii nii, daal koy def sama machine. Ok, donc ma dugg foofu. Voilà. Léegi waxoon nañ leen tamit vidéo yi naka la ñuy installer pipenv, parce que moom la ñuy utiliser. Bon, mën nga dem tamit nga recherche ci net bi pipenv comme nii. Léegi nga bës premier lien bi, nga daal koy installer ci sa machine. D'accord. Léegi man installé naa ko par damay def pipenv kese, mu daal may installer dépendance, mooy dépendance yu nekk fii nii. Damay installer teg. Bon, pipenv install. Ok, léegi damay def install pour installer dépendance yi. D'abord balaa moo installer, day créer environnement virtuel. Bu nekkee tamit environnement virtuel xamoo nuñ koy créer, def naa ci benn article sama site YouTube, non, sama site internet, excuse-moi. Moo nekk nii, how to set up your virtual env correctly. Bon, c'est en anglais, mën nga utiliser Google Traduction bu nekkee comprendre anglais yi. Voilà, c'est pas méchant. Moo nekk nii. Ok, donc installé ngeen kii prérequis yëpp. Donc damay fermer fii. Ok, comme ni ngeen ko gisee, installé naa ko par dama koy activer pipenv shell pour mu activer wu. Léegi ma def nii, ma ubbi ko, ngeen xool projet bi. Projet bi moo nekk nii, phonebook bi la woon. Gis nga projet bi, ñoo ko defandoo woon ensemble. Mën ngeen demaat ci vidéo projet pour comprendre bu baax. Donc damay lancer serveur bi pour wan leen. Voilà, lancé naa serveur bi. Xaa ñu testé ko fii, localhost 8000. Waaw, xaaral léegi mu xaw a wàññi affaire bi nii tuuti, def nii, def nii, c'est bon. Écran bi aussi, xaaral ñu wàññi ko ba nii. Ok, léegi gis ngeen page d'accueil baa ngi nii, contact moo nekk nii. Bon, xaw ma ndax am naa compte fii, ah, xaw ma essayer rek ak benn mot de passe moo yaakaar baax na. Voilà, enregistré. Ok, voilà, contact yi moo nekk nii, connecté wu naa. Mën naa dem tamit ci page d'accueil, page admin bi je pense. Voilà, admin moo nekk nii, contact, benn contact moo fi nekkoon. Ok, léegi na ngeen testé projet ba pare avant ngeen di continuer vidéo bi. Ok, léegi li moo nekkoon suñ projet Django. Comprendre ngeen Django nu muy fonctionner, architecture bi moo nekk nii. Voilà, Donc bu nekkee comprendre leen lii bu baax, ngeen delluwaat ci formation bu ma defoon ci Django bi. Voilà, léegi pour ñu def Django REST Framework, dafa am benn outil bu ñu njëkk installé, ñu tuddee ko Django REST Framework, moo nekk nii. Donc vidéo bi foog ñu dañuy def installation yi ba pare, beneen vidéo bi ñu commencé ci liggéey. Voilà, moo nekk nii. Dama koy copier, clic droit, copier, damay ñëw fii ma installé ko. Mais man du ma def pip, au lieu may def pip, damay def pip env parce que moom laay utiliser, pip env. Waaw, autant, excuse-moi, waaw, dama tàmm anglais de trop quand même. Voilà, léegi mu ngi ñëw, gis nga installé na ko. Ok, léegi kon installation bi jàll na. Kon dañ leen dig daje ci vidéo bi di ñëw pour si comment ñu commencer créer suñu API.